أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا ونوير فكرتي وقلبي أرشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ziyaare mboolem ñi fi teew yépp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jéggal bu baax a baax ci tardement bi, di ziyaare kilifa jotaay bi, sëñ Bachiru, sama waajur wi, sama ndeyjoor it ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax, Baye Bamba Dramé, ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi insha allahu taala. Di ndokkeel jullit ñépp ci weer wi ñu nekk, di weeru Ramadan, di weer wi nga xam ne moo gën ci weer yi, moom la sun borom tànnal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy weer woo xam ne li tax sunu borom tànnal ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci muy yéene leen aw yiw, yéene leen aw yiw moo tax mu tànnal leen weeru koor wii, di weeru bari ngëneel woo xam ne benn bis rek sunu borom fay la ci aw yiw, mën nga ko ëppalee jaamu Yàlla koo xam ne jaamu woon na Yàlla 70,000 at wala boog 80,000 at. Kon li ci nekk ci aw yiw kenn xamul nu mu toll. Waaye rawatina it fukki fan yu mujj yi ñu nekk, di fukki fan yi nga xam ne moo gën ci guddi yi gën ci at mi, dañuy wax ne mooy fukki guddi yi mujj ci weeru koor. Ndax lan? Laylatul xadr ci la nekk. Laylatul xadr mi nga xam ne moo gën junney junney weer, ci biir guddi googu la nekk. Moo tax sunu borom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa soññee bu baax ci bu fukki mujj yi ñëwaat, nit ñi nañuy gën a góorgóorlu, jullit ñi nañuy gën a góorgóorlu ci def lu baax, ci yokk yiw yi, di gën a dundal guddi gi. Kon wiiru am bisi am passé la moo xam ne jullit bu ne war na cee góorgóorlu, war cee bàyyi xel bu baax a baax. Di ñaan suñu borom mbooleem luñ ci dajeel ci aw yiw, suñu borom nangul nu ko te fulal ñu lépp, barke Cheikhul Khadim. Ñu ñaani suñu borom weeru koor wi ñu fekkee ko ay déwéni déwén, suñu borom nangul ñu jaamu Yàlla yépp. Mu mel ni tomb bi nga xam ne moom lañ tànnoon tey ngir bëgg koo waxtaanee, muy tomb bu am solo boo xam ne jàpp nañ ne buñ ko waxtaanee dana yitteel, dana am solo, moo tax ñu tànn ko. Tomb bi mooy lu jëm ci wàllu jàkka. Moom lañ waxoon sunu waajur wi ne moom la ñuy tànn ngir waxtaanee ko insha rabbi taala. Waxtaan wi nag mbokk yi danañ ko xaaj ay xaaj. Tomb bu njëkk bi danañ waxtaanee ngëneelal jàkka. Ñaareel tomb bi it danañu waxtaanee rôle bi jàkka am. Xam nga jàkka dafa am rôle bu mu am di ko jouer. Ñu ne liggéey bi jàkka moo ko war a liggéey. Loolu it bokk na ci tomb yi ñu war a waxtaanee. Tomb bi ci topp it bëgg nañoo waxtaanee wàccuwaay bi ab jullit am ci jàkk, taxawaay bi am solo bi nga xam ne jullit war na ko am ci jàkk it dinañ ko waxtaanee insha allahu taala. Naka noonu it danañu joxe ay misaal ci salafu saalih, gaa yu baax yi, ni ñu fonkee woon jàkka, ni nga xam ne noonu lañ ko fonkee woon ak fi ñu ko tegoon. Muy lu am solo loo xam ne jàpp nañ ne bu ñu ko waxtaanee, leeral ko, tënk ko ci ab jotaay, dana am solo lool. Muy doon loo xam ne it ak fàttale lay doon ñeel ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jotaay bi. Mbokk yi, xam ngeen ne jàkka bokk na ci wàccuwaay yi gën a am ci lislaam. Wàccuwaay yi gën a am ci lislaam moom jàkka ci la bokk. Ndax xam ngeen ne sunu borom da ko laafal ci aw turam. Saa bu tuddee jàkka rek turam la cay teg, masajid allah, innama yaamuru masajid allah, wala boobu annal masajida lillah. Kon doy na rek ci ngëneel li jàkk am ak tawféex gi jàkk am, mooy sunu borom moomale gim ko moomale boppam. Waaye it mbokk yi, jàkka ñi koy dundal mooy ñi gëm Yàlla. Innama yaamuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir. Kon sunu borom dig na foofu jullit ñi ne yéen a war a dundal jàkka. Waaye it yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Barab bi gënal sunu borom ci kaw suuf mooy jàkk. Barab bi gënal Yàlla ci kaw suuf mooy jàkka. Nee na ahabul bilaadi ila Allahi masajidaha wa abgaduha wa abgadul bilaadi ila Allahi aswaaquha aw kama xaal. Nee na barab bi gënal sunu borom Yàlla ci kaw suuf mooy jàkka yi. Barab bi sunu borom gën a bañ ci kaw suuf mooy marché yi. Ndax xam ngeen ne mbokk yi, jàkka ku dox jëm fa rek da ngay xam ne Yàlla moo la tax a jóg, Yàlla la ñor, moo la tax a jóg. Jàkka moom kenn du fa dem di fa commerce wala nga fay wut alalum àdduna woo fay jëlee. Koo gis mu dox jëm ci jàkka rek xamal ne woote bi Yàlla lay wuyu ji. Kon jàkka moom moo tax mu bokk, mu nekk barab bi gënal sunu borom ci kaw suuf. Marché it nee na mooy barab bi nga xam ne moom la sunu borom gën a bañ ci kaw suuf. Ndax lan? Marché lu ci bari nit du fa dem Yàlla taxlaa jóg, ku fay dem poñetum àdduna ak loo yóbbu ca kër ga moo lay tax a jóg. Waaye am gum am solo tax na it ci kaw suuf fii barab yi njëkk a taxawal ci kaw suuf jàkka ci la bokk. Inna awala baytin wudia linnaasi lilladi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Gis nga yonte Yàlla Ibrahim, yonte Yàlla Ismail, ci bu yàgg la leen sunu borom joxoon ndigal ngir ñu taxawal benn jàkka joo xam ne day doon njub ak yërmande ak gindeeku ñeel jullit ñépp. Gis nga Baytul Maqdis it di barab boo xam ne barab yi gën a ràññeeku ci lislaam ci la bokk, nga xam ne yonent yu baree bari jaar nañ fa. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna xawlahu. Sunu borom nee na moo barkeel masjid al aqsa moom ak li ko wër yépp, di jàkka joo xam ne lu ëpp ci ay yonent yu baree bari jaar nañ fa. Loolu bokk na ci lii tegtale mooy sunu borom li mu njëkk a jox yonent yi ci mission ngir ñu taxawal ko ci kaw suuf mooy jàkk. Waaye am gum am solo, bëri gum bëri aw yiw, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle ci, dige ci, mooy ne képp koo xam ne tabax na jàkka wala sax nga def ci sa alal, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam sunu borom dana la tabaxal kër ci aljanna. Man bana lillahi masjidan bana laahu lahu fil janna misla, waaw, walaw ka maqxas. Maqxas mooy nguuna ginaar yi wala boog ab tàggum fi tax. Mu ne bu fekkee da ngaa tabaxal Yàlla jàkka ci kaw suuf, doonte jàkka ji daa toll ni tàggum fi tax, sunu borom dana la tabaxal kër ci aljanna. Borom xam-xam yi dañoo wax ne jàkka du tuuti ba toll ni tàggum fi tax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa jubloo jàngale ne ku def sa dërëm nga def ko ci jàkka, yow ak ki tabax jàkka yéen a yam. Kon boo fekkoon jàkka ju ñu romb, jàkka ju ñu tabax, nga jël sa 100 dugal fa, jël sa 1000 francs dugal fa, mu participé ci ciment ba wala ci suuf sa wala ci xeer ba, sunu borom subhanahu wa taala bu ëllëgee yowmal xiyaam dala tabaxal kër ci aljanna. Tey nag mbokk yi, mbaa xam ngeen ne kër gi gën a rafet ci àdduna, waxuma Sénégal de, àdduna ba àdduna daj, kër gi fi gën a rafet moo gën a ñaaw fa aljanna. Kër googu moo gën a ñaaw fa aljanna. Kër ga gën a simple ci aljanna boo ko comparé kër gi gën a rafet ci àdduna, comme Yàlla ak Yàlla. Kon loo xam ne benn dërëm rek nga cay def, yéene ju sell ja tax sunu borom tabaxal la kër ci aljanna, mbokk yi, loolu am na solo. Wane nay xadis bi liñ ciy jàngee bokk na ci mooy ab jullit du xeeb lu baax. Waaw, yow daal bul ne li fekk aw ma ay millions rek wala boog am bi demee wut noonu du ma tabax jàkka, déedéet. Fekkal fu ñuy tabaxee jàkka wala jumaa nga participer sa alal, boo ko defee yii woowu sunu borom dana la ko fay, mbokk yi. Waaye bokk na ci ngëneelal jàkka, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne daa jug dox jëm ci jàkka, nee na saa booy dox jëm ci jàkka sunu borom dana la bindal ay tiyaaba ba baa nga yegg. Benn jéego boo jéego ñu bindal la ci tiyaaba, beneen jéego boo jéego ñu faral la ci ay bàkkaar. Ida tatahara rajulu summa mara ila al masjidi yara salata kataba allahu lahu katibahu bi kulli xutwatin yaxtuha ila al masjidi asran. Nee na saabu ab julit laabee laab gi war ci moom dox jëm ci jàkka, nee na jéego yi muy jéego, saa bu jéego benn jéego ñu bindal ko ci tiyaaba fukki tiyaaba, bu jéego waat beneen jéego it ñu bindal faral ko ci ay bàkkaar. Kon nga gis ne kon dem ci jàkka di julli ji, ci lu njëkk ngay yegg ci jàkka ji di julli ñu ni bindal aw yiw, dox jëm ci jàkka ji sax loolu aw yiw bari la. Kon loolu jarta xeeb. Liñ ciy déggee mooy kan Mooy ki nga xam ne kat jàkka ki gën a sori jàkka ji moo ëpp aw yiw, ki gën a sori jàkka moo ëpp aw yiw, ndax lu jéego yi di gën a bëri, yiw yi di gën a bëri. Waaye dox jëm ci jàkka it yiwu bareen ci, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettal na ci xadis boo xam ne ku ñu fa Aws ibn Aws as-Saxafi moo ko nettali. Nee na dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne képp koo xam ne sangu na bisub aljuma, teel a dem julli ji, la war yépp mu def ko, nee na sunu borom dana ko bindal aw yiw wu toll ni koo xam ne dafa dundal at mi ci woor weeru koor, woor weer wi yépp, woor weer yépp, waaye di dundal guddi yépp. Maanaam yow bisu aljuma boo xëy waajal jullik aljuma gi, julli jot nga laab sol sa yére dem julli ji aljuma. Aw su nee na dégg na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ku ko def am nga yiiwu koo xam ne at mi yépp da ko woor di ko taxaw guddi, nga xam ne kooku yiiwi kenn xamu nu mu toll. Yow benn lu daanaka lu matut waxtu rek nga am nga dajale ci yiw woo xam ne nit jaamu ne Yàlla am at doo ko am. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax, am na solo lool. Waaye it saa boo jullee ci jumaa ci mbooloo am nga yiw wu bari, ndax xam ngeen ne julli kenn benn daraja lañ la ciy fay, ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Waaye bu fekkee ne da nga koo julli ci mbooloo nag, 70 daraja lañ lay fay. Waaye nee na bu fekkee da nga koo jullee ci jàkka nag, da nga am yiw 77 ci daraja, waaye da nga am yiwu koo xam ne dafa aj aj gu ñu nangu. Kon ki julli tisbaar këram ak ka ko jullee ci mbooloo moo xam ne du jàkka, ki leen ëpp yiw mooy ki nga xam ne ci jàkka la ko jullee, nga xam ne moom dana am yiwu mbooloo, waaye dig nañ ko yiiwi ku aj Màkka aj gu mat sëkk goo xam ne sunu borom du ci wàññi dara. Kon ndeke mën ngaa bañ a am wërsëgu dem aji Màkka yiw wa, waaye nag léeg-léeg nga def jëf yu baax yoo xam ne sunu borom mën na laa dimbale nga dajale yiiwi ki dem aji Màkka, nga xam ne moom la mu lay ëppale mooy dem Màkka gis Kaaba ga rek, waaye bu dee yiiwa moom du la ca ëppale. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam it nee na saa boo xamee ne jullit mi ñëw na di julli si jàkka ji, ñëw toog di xaar imaam ngir mu jiite, toog gi ngay toog noonu di xaar julli gi, nee na sunu borom dana ko booleeg ay malaayika yoo xam ne dañ koy jéggalul Yàlla li fekk julliwuñ ba nopp ba ñibbi. Nee na qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wal malaikatu yusalluna ala ahadihim ma dama fi majlisihi alladi sallallahu fi yaquluna allahumma irhamhu waghfir lahu allahumma tub alayhi. Loolu lañ koy jéggal. Yow jaam bi, yow sunu borom ñu ngi lay ñaan nga jéggal jaam bi te yërëm ko, te nga jéggal ko ay bàkkaaram. Malaayika yan la? Mooy malaayika yi nga xam ne ñoom la sunu borom wakkilal. Kan la? Mooy ki nga xam ne daa ñëw ci jàkka ji ngir di xaar julli, amaana sax daa ñëw fekk na julleeguñ, waaye moom mu toog di xaar julli. Nee na sunu borom dana ko boole ay malaayika yoo xam ne ñu ngi koy jéggalul Yàlla li fekk julliwul ba ñibbi. Te xam ngeen ne malaayika it nag luñ ñaan sunu borom, sunu borom nangu ko. Bokk na ci ngëneel yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam it nee na ab jullit saa bu xëyee dem ci jàkk ñu bindal ko, danañ ko tabaxal kër ci aljanna, bu gontee dem ci jàkk yi ñu tabaxal kër ci aljanna. Mbokk yi, xoola yiw woowu rek, xoola yiw woowu. Moo tax benn xakim waxoon ne ab jullit bu defee bàkkaar ay benn benn lañ koy bindal, boo defee tiyaaba ñu bindal la fukk fukk ak ay téeméer téeméer. Nee na ki sàggan dëgg nag mooy ki nga xam ne daa sàggan ba benn bennam yooyu ëpp ay téeméer téeméeram. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man gada ila masjidi aw raaxa aadda allahu lahu fi ljanna nuzulan kullama gada aw raaxa. Kon boo xëyee dem julli ji fajar ci jàkka ji nga jullee fajar, mbokk yi, am na R+4 bu lay xaar aljanna. Nga julli ji tisbaar R+4 ma ngi lay xaar, nga julli ci tàkkusaan, nga julli ci timis, nga julli ji gee. Mbokk yi, nga xam ne yow bu fekkee bis bu set ci jàkka ji ngay jullee, bis bu set ay milliards ay milliards ma ngi lay xaar aljanna. Te mbokk yi, mbaa xam ngeen ne aljana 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 dëkk la, du kër yi ñu xam nii de. Kenn ku nekk daanaka 25 sur 20 rek ngay am ci àdduna. Aljanna dëkk la, kenn ku nekk sa këru aljanna dëkk la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam borom bi da ko waxoon ne ko wa idha ra'ayta thamma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira. Bu ma la wanee moo la wanoon aljanna de nguur la, nguur nga xam ne daanaka kenn ku nekk la nga yilif mooy ëpp Tuubaa gi. Ci benn nit rek yilif lu ëpp Tuubaa, mbokk yi, loolu am na aljanna. Kon am na solo lool xadis yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy xemmem loo jullit ñi ci fonk jàkka. Waaye it képp kuy fonk jàkka it ab jullit la, ab jullit rek moo mën di fonk jàkka. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na fu ngeen gisee ku fonk jàkka na ngeen ko seedeel iman, fashhadu lahu bil iman. Ida raaytum rajula ya'taadu al masajida fashhadu lahu bil iman. Saa bu ngeen gisee mu baaxoo jàkka, tànkam bëri ci jàkka, saa bu jàkka woote mu wuyu si, na ngeen seedeel kooku gëm Yàlla gu mat sëkk. Innama yaamuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir. Jàng nañ ko léegi. Ñii dundal jàkka mooy ñan? Ñi gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo xam ne suñu borom defal na la tawfeex, saa bu jàkka wootee nga wuyu si, santal Yàlla te xam ne am na lu suñu borom nar ci yow. Mbokk yi, am na ñoo xam ne mën nañoo dëkk ci koñ jàkka nekk fa, waaye duñ fa teg seen tànk, xamuñ sax man mimbar ba nu mel. Kon yow bu la suñu borom dafa lay tawfeex ngay wuyu ji jàkka, mbokk yi, santal Yàlla te xam ne suñu borom jox na la am lef loo xam ne am yaakaar la. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaye it bokk na ci ay ngëneelam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na juróom-ñaar ñi nga xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam sunu borom da leen keral. Penc moom nga xam ne mbokk yi amul garab, amul taatu miir, amul ker gu fay nekk goo xam ne nit dana defi ay tappale ba mucc ca naaj woowu lu dul ku jëfal boppam jëf ju baax. Juróom-ñaar yi sunu borom yonent bi alayhi salaam limoon bokkoon na ca, nee na koo xam ne dara fonk jàkk, nee na wa xalbuhu, daa wax ne wa dakara minhum rajulun xalbuhu mualliqun fil masjid. Waaw, tudd na ca góor goo koo xam ne xolam da sunu borom da ko aj ci jàkk, nga xam ne daa bëgg jàkk. Kooku yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na am na juróom-ñaar ñoo xam ne bu ëllëgee yawmal xiyaam sunu borom bu wàccee jant bi ba mu tiim nit ñi ba tàngoor wi jaaxal ñëpp, yow dañ lay keral ker googu ci ngay kerloo. Waa mbokk yi, mbaa xam ngeen ne suñ digganteeg jant bi 150 millions kilomètres la, 150 millions kilomètres la. Waxuma benn million, waxuma ñaari million, 150 millions kilomètres la suñ digganteeg jant bi distance bi. Bu ëllëgee yawmal xiyaam jant woowu suñu borom da koy wàcce ba mu tiim, nga xam ne fi nii daanaka ñu ngi dund ay 38 degré, 39 degré, foo jaar nit ñaa ngi jàmbat aw tàngoor, koor gi daa tàng ak jant bi dafa tàng. Buñ demee ba suñu borom wàccee jant bi ba mu tiim ñu, nga xam ne ruu yi dañuy bax mbokk yi, ba nit ñaq bay lakk ci ñaqam, loolu la fa mën a dimbali nit bokk na ca mooy di fonk jàkk. Yonent bi alayhi salaam nee na bu ëllëgee yawmal xiyaam ñooñu sunu borom da leen di defal ker, ker goo xam ne ca la ñuy kerloo, kenn du fa dugg ko dul ñoom. Kon bokk na ci lii tax nit ki mën a fàggul boppam ak mbaax bu ëllëgee yawmal xiyaam mooy fonk jàkk mbokk yi. Jàkk it mbokk yi am na dawru diini, am na dawru ijtimaai. Dawru diini mooy jàkk dafa am rôle bi muy jouer ci diine, am rôle boo xam ne da koy jouer ci askan wi. Kon jàkka rôle am du julli rek, du julli rek, bu waxtu jotee ñu julli, bu ñu noppee tëj. Jàkka li muy rôle bi mu am di ko jouer moo ëpp ñu fay jullee rek. Buñ delloo ci taarix dañuy gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaam ji ci la daan defee lépp, lépp ci la ko daan defee. Bokk na ci dawru bi nga xam ne jàkk am na ko mooy madaarisul quraan yi la, mooy jàkka dañ fay jàngale alquran ak xam-xam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom ci jàkka ji la daan jàngale alquran, ci fi la daan jàngale. Mboolem lu mos a lënt nit ci diine da ngay dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka ji mu leeral na ko. Kon jàkka mbokk yi rôlam du julli rek, waaye am na yeneen dawru yoo xam ne dawru diini la yoo xam ne danañ ci ñëw ci gën a yaatal insha allah. Waaye mbokk yi, jàkka niñ ko waxee woon léegi, yonent bu mos a wàcc ci kaw suuf lii la sunu borom di joxañ mooy jàkk. Gis nga yonent Yàlla Ibrahim, sunu borom moo ko jox ndigal moom ak doomam ji di Ismaïl ñu tabax jàkk. Wa iz yarfa Ibrahima xawaida min al bayti wa Ismaïl rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Moo tax yonent bu ne ci kaw suuf foo mas a nekk rek la ngay njëkk a def mooy taxawal fa jàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it gis ngeen Makka la njëlbeenoo ak wooteem, waaye li tax mooy dafa fekkoon jàkk. Waaye gis nga ginnaaw bu mu génnee Makka ba jëm Madina, Waxuma la avant muy yegg ci Madina sax, waaye ci yoon wi rek tabax na fi jàkk, masjidu Xubaa, nga xam ne jege daanaka soriwut ak Madina. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañ ne mooy jàkka ji mu njëkk a tabax ci lislaam, mooy masjidu Xiblatayni. Yonent bi salaam tabax na ko, am fa ñaari ñeent fan, ca juróomeel ba ñu tàmbali jumaa ja la doog a déparé masjidu Xubaa, doog a dem Madina, Madinatul Munawwara. Ba mu fa demee it la mu njëkk a taxawal du këram de, jàkka la fa njëkk a taxawal mbokk yi. Ba mu ne yëree ci biir dëkk bi, la mu njëkk a def mooy jënd ab barab boo xam ne ñaari gone ñoo ko moomoon, ku ñuy wax Sahl ak Suhaylu. Ndax bi nga xamee ne ku ñuy wax Abi Ayub al Ansari yi, xëy na ci moom la mbir mi nekkoon, ci ñaari pàkk yooyu ci kilifteefam la nekkoon. Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam laajee, ci la ko wax ne ko ku ñuy wax Sahl ak Suhayl ñoo moom ñaari pàkk yi, ay jirim lañ ndax seen baay dafay jóge. Même mel ni sax Abi Ayuba daa bëggoon a jël pàkk yi jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jox ko ko àddiye. Yonent bi alayhi salaam nag ne ko dañ koy jënd. Ci la Seydina Abu Bakrin joxe 10 dinaar ñu jënd ci jàkk jooju, ci lañ tabax masjid nabawi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee Madina, xam nga bu doon ñun moom li njëkk a def mooy kër goo dëkk, fu soxna yi dëkk ak yooyu. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam néegub Yàlla la njëkk a lijjanti, ba néeg bi pare boor, ñu koy doog a lijjantil nag fu mu dëkk. 10 dinaar yooyu nga xam ne moom la Seydina Abu Bakr ñoom lañ jëndee woon ñaari barab yooyu, daanaka boo koy xayma léegi mu ngi toll ci 2 502 000 francs. Nga xam ne daanaka pàkk bu ne ñu ngi ko jëndee 1 million nangam. Ci lañ tabax ko tabax bu gaaw, tabax boo xam ne saxaaba yi kenn ku nekk li nga am nga joxe ko, ñu jaayante jàkka ji nopp. Ndax li tax mooy lan? Ab jullit mënta ñàkk a jàkk. Ab jullit fu mu nekk faaw jàkk nekk ci wetam, ndax jàkk bokk na ci liy dundal, bokk na ci liy dundal ab jullit mbokk yi. Waaye bokk na ci dawru masjid, bokk na ci rôle bi muy joué, junj nañ ko léegi, mooy jàkka barab bu ñuy jàngalee alquran la ak diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkam ji ci fi la daan jàngalee alquran, di fa jàngalee diine. Am na ci saxaaba yi ñoo xam ne ci jàkkale leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Fii xam nañ fi ay woroomi xam-xam yoo xam ne ci jàkka lañ leen taxawoo ba ñu mat li ñu doon. Bokk na ci jàkka yi rek mooy jumaay sëriñ bi radiyallahu anhu. Xam ngeen ne bari na waroom xam-xam yu ñu fii tudd fii ci yoon bi ak ci réew mi, ci jumaa ji la ñu jàngee. Kon jàkka bokk yi bokk na ci rôle am mooy jàkka barabu jàngukaay la, dañ faa war di fi jàng alquran, di fi yaatal diine. Moo taxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam xemmem loo ko jullit ñi nag. Abu Umaama nee na yonente bi alayhi salaam moo wax ne képp ku xëy jëm ci jàkka te lay jubluwaayam du dara lu dul jàng wala jàngale, nee na sunu borom dana ko bindal yiiwu ku aj màkk, ku aj bu màkk, aj màkk, aj bu mat sëkk. Koo xam ne dafa dox jëm ci jàkka te lay jubluwaayam du dara lu dul daa dem ngir jàngi diineem wala daa dem ngir jàngale, kooku sunu borom dana ko bindal yiiwu koo xam ne aj na màkk aj bu mat sëkk. Waaye Uqba Ibnu Amir, yonente bi alayhi salaam waxoon na ko lu am solo loo xam ne daroon xemmem loo jullit ñi fonk jàkk. Uqba nee na yonente bi alayhi salaam daa génn fekk leen ñu taxaw, nee na mu ne leen ndax kenn ci yéen bëgg naa dem xur wi may seen nii, ndax kenn ci yéen bëgg na bis bu set bu fa demee ñu jox ko ñaari gëlëm? Saxaaba yi ne waaw, loolu kay bëgg nañ ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen kenn ci yéen dem ci jàkka jàng fa ñaari aaya moo ëpp aw yiw, moo ëpp, moo gën la ko wax, du ne moo ëpp yiw sax, waaye moo gën bis bu set nga dugg ci xurwee ñu jox la fa ñaari gëlëm. Xam nga jamono yooyu moom mu ngi mel ni jamono ñu toll nii rek, nga xam ne daanaka warwaay yii nii daanaka li fekk yoroo Mercedes bu yees wala yenn xeetu marque oto yi nga xam ne daa génn bees, lu mel ni ki MBW, day jàpp ne yoroo dara. Waaye jamono yooyu moom loo mën a am, alal joo mën a am, faaw gëlëm dana ci bokk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal leen ne leen gëlëm, ñaari gëlëm nga am ko bis bu set, moo dem ci jàkka ji di jàng xam-xam di fa jëlee benn aay wala ñaari aay moo ko ëpp yiw. Te xam ngeen ne gëlëm daanaka gëlëm bi ci gën a yomb 700 000, 800 000, ñaari gëlëm yu ne boo mën nga ko xayma ci 1 million 400. Kon yonent bi sallam nee na bés bu set Ñu fay la 1,4 million bis bu set nga dem ci jàkka ji jàng fa diine benn aay wala ñaari aay moo gën, moo gën. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Tey ba mu koy wax it daroon xememloo jullit ñi rek ngir ñu fonk jàkka, ngir yiw wi ci nekk, yiw wi ci nekk. Xadis boobu, xadis bu siiw boobu ñuy faral di jàng ne yonent bi sallam nee na amul benn nit mbooloo moo xam ne danañu dajaloo ci jàkka di jàngal Alquran di ko jàngalante ci seen biir lu dul sun borom daa wàccee ci ñoom ñett yi, mooy dana wàccee ci ñoom yërmande, dana wàccee ci ñoom ak dal, tey dana yebal ay malaayka yoo xam ne da leen di peek ci wàllu gone di leen ñaanal. Waaye bokk na ci rôle jàkka mooy li'tikaaf, bokk na ci li ñuy doyee jàkk, bokk na ci jàkka lii jubluwaayam mooy fi la ñuy li'tikaafee. Wa antum aakifuuna fil masajid wala aw kama xaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yu mujj yi ci weeru koor ci jàkka la ko daan defee. Kon am na jaamu Yàlla goo xam ne mënee su koo defee ci kër, mënee su koo defee fenn ci dul ci fudul jàkk. Loolu jaamu Yàlla googu nag mooy li'tikaaf. Kon liñ doon wax léegi ne jàkka du julli rek, waaye am na yeneen jaamu Yàlla yoo xam ne sax mënee su koo defee ci fenn fudul ci jàkka. Noonu la ko salafu saalix yi daa defee. Sëriñ bi radiyallahu anhu wax nañ ne ci mujjantal weeru koor fukki fan yu mujj yi saa su ne li'tikaaf la ko daan defee ci jàkkam ji, rawatina fukki fan ak juróom yi nga xam ne moom la, fukki fan ak juróom yi am Jurbel nga xam ne ci résidence surveillée bii la nekkoon. Fukki fan yu mujj yi saa su ne sëriñ bi radiyallahu anhu ci jàkka ji la ko daan li'tikaafee ba fukki fan yi jeex. Kon bokk na ci rôlu jàkka mbokk yi, barab bu ñuy jaamoo Yàlla la, waaye barab bu ñuy li'tikaafee la. Bokk na ci rôlu jàkka mbokk yi mooy jàkka mënees na faa teral ay gan, di fa wàccee ay gan, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa defee. Ndax ci Madina yonent bi sallam daana am ay délégation yoo xam ne ay gan lañ ñëw ci dëkk bi, xëy na ñëw fi digg guddi, duñ am fuñ leen dalal, ñu dalal leen ci jàkka ji ñu fanaan fi ba bët set. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na ko ay yoon yoon yoo xam ne ay délégation yoo xam ne dañuy jógee ay barab yu sori, ay doxandéem, waaye buñ ñëwee dañ leen di dalal, dañ leen di dalal ci jàkka ji. Kon mbokk yi, bokk na ci rôlu jàkka mooy barab la boo xam ne ku ñëw ci dëkk bi te amul fuñ la dalal, ndax kër yëpp fees na, néeg yëpp fees na, mënees na laa ubbil jàkka ji nga dallu fa, nga fanaan fa ba bët set. Waaye bokk na ci rôlu jàkka mooy barab la buñ daa defee fatwa. Ku mosaan am masalam diine ci jàkka ji ngay ñëw ñu leeral la sa mbirum diine. Kon waxad kaana ala ahdi nabi daaran lil fatwa wa kathiran ma kaana yati naasu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa fi lmasjidi yastaftuunahu fi su'uni diinihim. Waaw, nee na jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàkka ji moo doonoon kërug fatwa, daarul fatwa ci jàkka ji moo ko doonoon. Masala mu jaaxal nit ci diineem ci jàkka ji lay ñëw fekk fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu leeral ko ko. Ay délégation yoo xam ne it dañ daan ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu leen leeral seeni diine. Waaye bokk na ci rôlu jàkka it mooy képp ku ñëw ci dëkk bi doon ab tukkikat, mënees na laa jox jàkka ji mu doon sa dallookaay ba baa ñu lay wutal foo nekk, ndax loolu lépp daana am ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jàkka it bokk na ci rôlam mooy dañ fa daa waajee guerre, maanaam li ñuy wax tantexu xasawaatul mujahidin. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu daa dem guerre ci jàkka ji lay dajale saxaaba yi, ñu ñëw toog waxtaanee xeex bi, nan la ñuy def ba mën a gañe. Kenn ku nekk ci jullit ñi loo am nga indi ko. Ci jàkka ji la ñuy tàmbale, buñ xeexiwaan ba ñëw ci jàkka ji lañuy jaar. Kon buñ daa génn di xeexi ci jàkka ji la ñuy jaar ngir mën a dem xeexi, buñ ñëwee it ci jàkka ji la ñuy jaar ngir mën a dem seeni kër. Kon bokk na ci jubluwaayu dawru bi jàkk am mooy li ñuy wax plan de guerre wala boog réunion de guerre, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def ci jàkka. Jàkk sax bokk yi nekk na barabu àttekat, ndax bëri woon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu daa àtte ci biir jàkka ji la daa àtte. Gis ngeen ñaar ñooñu ñëwoon ci biir jàkka ji di xuloo, Seydina Omar lañ fa fekk, mu laaj leen ban giir ngeen nekk, bu ngeen bokk, ñu ne ko ñun de ñu ngi bokk ci giiru Taif. Yonent bi Seydina Omar ne leen bu ngeen bokkoon fii ci sun giir de danaa leen duma, danaa leen caw, ndax jàkka kenn waru fee nekk di fi xuloo wala nga fi xeex. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam Daana àtte ay nit ñoo xam ne dañoo am ay jafe-jafe di leen àtte ci biir jàkk. Kon ba léegi jàkk yi mën naa doon tribunal, bokk na ci rôlam mooy jàkka tribunal la, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ci àtte. Bokk na ci jubluwaay jàkk, dawru bi mu am mooy mbokk yi, jàkka daaru tashawur ijtimaai la, mooy kër goo xam ne dañ fay diisoo, barab boo xam ne dañ fay diisoo lu jëm ci wàllu diine ak lu jëm ci wàllu àdduna. Ndax mboolem lu mosaana am ci dëkk bi ci Madina, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day woote réunion urgence ci jàkka ji, ñu ñëw waxtaanee ko. Moo xam xew-xew diine la, moo xam xew-xew aada la, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanul woote këram, waaye ci jàkka ji la daan wootee, mbooloom yépp dajee fa, lam leen di wax mu wax leen ko. Kon bokk na ci rôle bi jàkka am mooy daaru tashawur ijtimaai la, mooy lépp loo xam ne mënees na koo waxtaanee koñ bi wala boog askan wi, warees naa mën a woote ci jàkka ji, ñu def réunion waxtaanee ko fi, moo xam diine la, moo xam àdduna la. Waaye jàkka it ba léegi bokk na ci ak rôlam mooy jàkk sax jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon na kaso, doon na kaso boo xam ne daanañ fa tëj ay nit. Am na ku ñuy wax Sumaamata Ibnu Asala alxanafi, bokkoon ci waa Bani Xanifa. Moom biñ ko jàppee, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa joxe ndigal ñu tëj ko ci jàkka ji. Am na fi ñetti fan yoo xam ne dañ koo yeew ci pato jàkka ji lañ ko yeew. Ñetti fan yoo xam ne mujj gi sax dafa mujj tuub dugg ci lislaam. Moo tax boo demee ca Fathul Baari bu Ibnul Hajar al Asqalaani, bi muy saru xadis bi daa wax ne li tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam jël waa ji takk ko ci biir jàkka ji mooy dafa bëggoon waa ji jàng ci jullit ñi seen jikko ak seen comportement. Day toog ci jàkka ji, ñëw ba yàgg, dem ba yàgg rek, bu benn saxaaba yi duggee jox ko mburu, kii ñëw jox ko tàndarma. Moom lam doon séentu moom ku ñëw kajj ko jàll, waaye ku ñëw génnee dara jox ko. Mu gis jullit ñi nu ñu nosoo ci biir jàkka ji ak déggoo gi ñu déggoo ak bëggante gi ñu bëggante ak yéene gi ñu yéene wante jàmm. Loolu moo ko influencé moom ci jëmmi boppam ba teguñ ci ñetti fan mu tuub dugg ci lislaam. Kon mbokk yi, jàkka bokk na ci rôlam mooy jàkka nit mën naa def dara sax ñu tëj ko fa. Ndax gis nga ni nit di wootee doon ab daa yi, jàkka it noonu lay wootee. Mën naa yomb nit ba dugal ko ci lislaam. Ndax gis ngeen Sumaama mi li ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam tëj ci jàkka, xëy na moo tax mu xemmem jullit ñi dugg ci lislaam. Kon loolu am na solo la lool. Waaye jàkka it bokk na ci rôlam mooy jàkka hamzatu wasl la. Hamzatu wasl la, day jokkale, day jokkale. Jàkka du teqarle, waaye day jokkale. Fene ni jàkka ki néew doole ba amul dara ak ki am lu ne gaañu ñooyam ci jàkk. Mën ngeen a dajee ci yeneeni barab, wuute fu ngeen toog, wuute lu ngeen sol, waaye jàkka moom ñëpp fi yem. Buñ xasee dugg ci jàkka, kenn gënut kenn, kenn yilifut kenn. Sàpp yi sax ñooy taxaw yem, amut fii la ñuy war a taxaw, fii la ñee war a taxaw. Kon jàkka ñëpp fa war a yem. Loolu bokk na ci lii rôlam mooy jàkka day yemale, day yemale ñëpp. Waaye imaam it dañ koo fal ci jàkka ngir muy mën a joxe sarax yi. Ndax xam ngeen ne imaam moom mooy xam ñi am ci koñ bi ak ñi ñàkk, ñi nga xam ne yayoo nañ sarax ak ñi nga xam ne yayoo nañ joxe jël asaka, ñooñu imaam moo leen xam. Ki bëgg a def lu baax mën naa ñëw yootal ko imaam, bu imaam jëlee sarax yi xool ñi nga xam ne ñoo ko yayoo mu jox leen ko. Loolu it bokk na ci rôle bi nga xam ne jàkka da koy jouer. Waaye bokk na ci dawrul masjid mooy jàkka day defar ab diggante. Jàkka day defar ab diggante, mbokk yi. Moo tax ku ñëw ci jàkka rek amul fii laay taxaw, fee laay taxaw. Mooy sàpp yi moom ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Ndax mën ngaa meroog nit doo tuddanteeg moom, Yàlla dogal ngeen dajee ci jàkka ji bokk benn sàppi dend julli ba noppi joxantey loxo. Ñooñu bu juboo amut it la ci des bare tudde. Kon jàkk mbokk yi day yëwénal ab diggante, day defar ab diggante. Bari waa na ñaar ñoo xam ne xuloo nañ ak noonoo dox ci seen diggante, waaye jàkkaa leen defar. Kon loolu bokk na ci rôlu jàkk mooy mbokk yi, jàkka day defar ab diggante. Ndax jàkk moom barabu suñ borom la. Ku fay dem it doo fa dem ngir diw, doo ne damay dem ci jàkka ji ngir diw, waaye da nga fay dem ngir jëmmi sunu borom Yàlla. Kon jàkka mbokk yi ñëpp la fi nekkal. Bokk na ci rôlu jàkka mbokk yi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamonoom ci jàkka ji lañ daan fasee soxna. Mbooleem pas-pas buñ mos a fas ci soxna ci jàkka ji lañ ko daan defee. Loolu moom xëy na yaatu na lool ci jàkka yi, waaye loolu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko daa defee. Kon ñun li ñu jàpp ne jàkka julli rek moo ko tax a jóg, loolu gën naa yaatu. Barab la boo xam ne mbooleem loo xam ne day soxal jullit ñi ci seen aada ak ci seen diine mënees na koo defee ci jàkka. Sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na a'linu hada nikah waj'aluhu fil masajid, na ngeen di siiwal sëy yi waaye na ngeen koy defee ci jàkka yi, ndax jàkka barab bu barkeel la boo xam ne mbir yooyu nga xam ne dañ ci séentu mbaax, di ci séentu yiiw, di ci séentu mujj gu rafet, di ko defee ci jàkka muy barabu sun borom, loolu dana tax ñu gën a am yaakaar ci ne mbir moomu sun borom dana ci def bàkka, dana ci def barke. Waaye bokk na ci dawru bi nga xam ne jàkka am na ko, rôle bi jàkka di am mooy jàkka mooy dalluwaayu way ñàkk yi, maanaam mawilan lil fuqaraa wal masakin. Abi Saïd al-Xudri yi nee na benn bis daa dugg ci jàkka ji, ci jàkka yonente bi sallallahu alayhi wasallam,
fekk benn waay ci ansaar yi toog ci jàkka ji sëngéem ku ñu wax Abu Umaama. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow Abu Umaama, yow looy def ci jàkka ji? Yow heure bii du heure julli, lan nga fi def? Nee na Abu Umaama ne ko ah man kat jaaxle rek, kër ga daal njaboot ga daal ñoo ma xaw a kii, jafe-jafe kër rek ak ay bor yoo xam ne xaw ma ko fayee. Loolu la wax yonent bi sallam. Nee na yonent bi sallam ne ko dama lay wax ay ñaan yoo xam ne boo ko jàngee, boo ko faralee ko jàng, sa yittey àdduna yooyu suñu borom dana ko saafara, say bor yi Yàlla dana ko fay. Nee na bi dégloo yonent bi sallam ne ko da nga naan allahumma inni a'uudu bika min al-hammi wal hazani wa a'uudu bika min al-'ajzi wal kasali wa a'uudu bika min al-jubni wal buxli wa a'uudu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijaal. Ñaan bii la ko yonent bi sallam jox Abu Umaama ne ko dee koy jàng, boo koy jàng sa yittey àdduna jii ngay saa ngay jàmbat nii ak sa bor yu bari yii lépp dana saafara. Abu Umaama nee na ñaan boobu da koo saxal di ko jàng ay fan rek, ay xéewal di ko dikkal, njaboot nga tàmbali dund, mu tàmbali fay ay borom. Kon mbokk yi, jàkk barab la boo xam ne ku jaaxle rek da nga fay. Kon mawilan lil fuqaraa wal masaakin, tàmbuwaay yi ñuy ñàkk la, ndax ku fa mos a dem sa aajo sa aajo sa aajo faj. Waaye mbokk yi, bokk na ci ruudu jàkk mooy jàkk hôpital la. Mbokk yi, jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Saad ibn Muaz bi nga xamee ne bisub Xandax, gasub Xandax, dañ koo blessé. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa joxe ndigal ñu jël xayma ko ci biir jàkka ji. Saadu ci biir xayma bi la nekkoon, fi la ko docteur yi doon fekk di ko faj mu wér, mu doog a dem kër. Kon mbokk yi, bokk na ci rôle bi jàkkaam nekk ci kon jàkk hôpital warees na faa mën a dugal ay nit di leen faj bañ wér, ñu doog a ñibbi seen kër, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa defee. Waaye bokk na ci rôle jàkk yi mbokk yi, barab boo xam ne ku bëgg mucc ci seytaane del takkoog jàkka di ñeme jàkka, ndax jàkka seytaane ñemewut jàkka. Muaaz ibn Jabal nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko waxoon ne ko doomu aadama, maanaam seytaane mooy till doomu aadama, comme ni nga xam ne kasibul ghanam, comme till ni mu mënee fàdd ay gàtt, seytaane bi noonu la mel ci doomu aadama. Ne ko alaykum bil jamaa wal aama wal masajid, maa ngi leen di dénk mbooloo yi ak jàkk yi, boo leen ko defee seytaane du leen mën a dara. Kon bokk na ci li tax nit ki di mucc ci seytaane mooy di takkoo jàkka, wala boog bis bu set lu mu néew néew jàkk di la gis. Bu ngeen gisee koo xam ne miin na jàkka, baaxoo na jàkka, sunu borom dana ko musal ci seytaane. Moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu bi muy lim ñett yi nga xam ne ci la nit ki di muccee ci seytaane, sëriñ bi limoon na ci jàkka. Wa jaa anna xisna min seytaani thalathatun jaa biha bayaani awaluha almasjidu thumma thani dawaamu dikrillahi fil azmaani thalithuha tilaawatul qur'aani li tuhri ma tadabbur maani. Mbokk yi, loolu am solo la. Nee na ñett yi mooy tax nit ki mucc ci seytaan. Bi ci njëkk, sëriñ fi mu njëkk ni mooy jàkk. Jàkk ku bëgg mucc ci seytaane del taxoo jàkk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Iblis saa bu déggee nodd day daw di ngalawal ba nit du ko déggati. Iblis moom li mu mënta supporté, seytaane li mu mënta supporté mooy tudd tur Yàlla, te jàkk moom fu Fuñ toll rek ñu ngi tudd Yàlla. Moo tax du fréquenté lu jege jàkk. Moo tax képp ku bëgg a mucc ci seytaane del jege jàkk. Boo ko defee sunu borom nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sunu borom noonu musal ci seytaane. Te seytaane nag mbokk yi mat naa muslu de, mat naa muslu lool, ndax sunu borom da koo jox kàttan. Yonent bi salaatu wasalaam nee na nit ki ni deretam di dawee ci jëmm, noonu la seytaane amee kàttan di daw ci deretu nit ki. Wa sharikhum fil amwaali wal awlaad. Sunu borom moo ko jox accès mu mën a dugg ci, waxuma la mu dox sa diggante ak sunu borom nga doon ab jullit sax, waaye léeg-léeg sax am na feebar yoo xam ne seytaane moo ko def ci nit. Loolu yëpp nag nit ki ngir mu mucc ci loolu na def kéem kàttanam ngir mucc ci yooyu, ndax seytaane daa mën a yàq lool. Bu demee ba mënut a yàq sa diggante ak sa pas-pas, sa diggante ak sa borom, mën na laa jural ay gàllankoor sa dund wala boog sa wér-gu-yaram. Bari waa feebar yoo xam ne seytaane moo koy def nit. Ñu naan feebaru jinne ak feebaru rab, ay faru rab, yooyu yëpp mbokk yi seytaane moo koy def nit. Mën na laa fekk fi nga toog doo jotee moom dara, mu ruux la feebar boo xam ne foo mën a dem doo faj. Te la ko waral mooy xëy na boo muslu woon ci seytaane, sunu borom mën na laa musal ci seytaane ba seytaane du la jege ba lay yàq. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Am na sunu borom nee na am na sama jaam yoo xam ne seytaane mënul ci ñoom dara. Gis ngeen yonent Yàlla Ayuba, lu muy doon doon ab yonent, sunu borom nattoo woon na ko bàyyi ko seytaane. Benn bis day la sëgg rek, seytaane doon ngelaw, soppaliku ngelaw dugg ci jëmm ji wal. Mooy feebar boobu téere yi di jàngale wax ne daanaka dañ ko sànni woon ci mbalit bi, ci ab sën lañ ko sànni woon moom Ayuba. Am ay fan yoo xam ne ñëpp dañ ko wan ginnaaw, alalam yëpp mu wan ko ginnaaw, nit ñëpp wan ko ginnaaw, daanaka yaram bi sax daa daroon sax, te seytaane moo ko defoon. Moo tax mu muslu ci seytaane mbokk yi, ak jullit bi lépp lu mën a def ngir mucc ci seytaane, loo ko jëndee rek jar na. Même ba ci bébbali bi, bébbali, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne saa bu ngeen di bébbali, di leen jël seen loxo di ko teg seen gémmiñ, ndax nee na bébbali nit seytaane moo koy def nit, ngir bëgg boo géexee ngelaw li ngay ëff noonu, seytaane mën naa soppi ngelaw nga wan, te bu duggee ci sa biir lu ne mën na la ko jural. Bopp yu métti yi jigéen ñi di jàmbat, dara warul na ko loolu bépp seytaane la. Ndax lu ci bari foo gis jigéen buy jàmbat bopp yu métti lu bari, boo xoolee da ngay gis ne diinam rafet, mooy du muur ay awraam, tey day faral di def bopp neen. Te yooyu bu koy def seytaane day am ci yow, day am ci yow accès. Même ba ci boo dugg ci wanag, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na den muslu ci seytaan. Allahumma inni a'uudu bika minal xubusi wal xabaa'is. Am na jinne seytaane yoo xam ne ci barabi sobe yi fa la ñuy fréquenté. Boo fa duggee sàgganu nag yii sobe wañ yor wala boobu musiba wañ yor yëpp mën nañ ko yàq ci sa kaw. Kon di muslu ci barab yooyu dana tax suñu borom musal la ci seytaane. Kon bokk na ci lii tax nit ki mucc ci seytaane mooy di takkoo jàkk. Kon rôle bi jàkk di def ci ab jullit mooy jàkk day dox diggante nit ki ak seytaane mbokk yi. Moo tax salafu saalih, gaa yu baax yi, fonkoon jàkka lool. Kaaraange bi nekk ci jàkka ak secret bi nekk ci jàkka taxoon bu delloo ci taarix dañuy gis ne mboolem fu nit ku baax mos a samp, balaa muy am jàmm moom dana fa taxaw jàkk, taxawal jàkk. Xisa bi ñu nettal rek, gis ngeen sëriñ ba radiyallaahu anhu ca Maayomba. Gis ngeen ñetti bant yi mu wërale woon di ko def jàkk, tubaab ba ñëw yàqal ko. Yéen sëy nee na moo gis tubaab bi di yàq jàkk ji, mu ñëw jàppanteeg tubaab bi ne ko bàyyi kii, ndax kii ci buntu néegam la taxawal jàkk ji. Kon sa diggante boobu sa yoon nekku ci, bàyyi jàkka bi. Sëriñ bi nee na radiyallaahu anhu ci xasidaam bii ñuy wax raditu anil mawla, boo demee ci xasida ga wax na ne lahu kuntu salaatan ma salaami bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Ñaan sunu borom defal ko mu am jàkka ju yaatu, jàkka ju yaatu. Nee na bi mu waxee loolu lañ ne ko nangul nañ la sa ñaan, jàkka jooju ko gis, te mooy jàkkay Jurbel yi nga xam ne ca maa yomba la ko ñaanee, sunu borom nangul ko ko ne ko da nga gis jàkka ji. Bi mu ñëwee ba Jurbel mu tabax fi jàkka. Moo tax yële sëy moomu ginnaaw bi sëriñ bi jógee ci géej gi ba dem Gànnaar, dem ci yéen Jolof, ñëw Njaaréem, yële sëy moom daa ñëw di ziyaar sëñ bi, fekk jàkka ji, jàkka jumaay Jurbel bi noppi. Bi mu ñëwee sëriñ bi wan ko ne ko yaa ngi fàtte ko sama ñeenti bant ya ma samp ko ca Maayomba. Mu ne ko waaw. Mu ne ko naqar woowu ma amoon ci la ma suñu borom fayalee jàkka ji. Mooy nafaali xëyri laahu fii maa yomba maa saa xalbiya wa ala jamba. Nee na ala jamba boobu mooy jumaa ji mu seen noonu. Kon nga gis ne kon secret bi gaa yu baax yi daan secret woo mooy bokk na ci fu ñu mën a taxaw dañ fay taxawal jàkk.
Ñaari jàkka yi muy masjid Njaaréem bi ak masjid Tuubaa bi, sëriñ bi dafa mel ni suñu borom da ko fayee ci ñetti bant yooyu mu taxawaloon ba yéefaru Yàlla bee ñëw bëggoon ko yàq, suñu borom fayee ko ñaari jàkka yooyu. Kon loolu am na solo lool, muy fu ab jullit musaana taxaw rek la muy njëkk a def mooy taxawal fa ab jàkk. Moo tax rôle yii nii ñuy wax ne moom la jàkka am, moo tax nag jàkka doon barab boo xam ne waree su koo tëj. Ba jàkka day barab boo xam ne fuñ toll rek dañ ko war di tijji, fu ko waay soxlaa mën a ñëw dugg faj soxlaa. Jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosuñ ko tëj, dañ ko daan tijji. Nit jamono bi nit daana fa dugg di faj aajo. Xëy na dañoo dem ba jamono daa soppeeku nag, jamono daa yàqu ba fi ne nii jàkk yi ku leen tëj boo moytuwul boo ñëwee dara doo ko fekk. Léeg-léeg nga dégg ñu ne jàkk yi sàngam ay sàmba booy dugg nañ fa jël roje, jël tappee yu kenn xamul. Waaye bu fekkoon ne nit ñi ragal Yàlla li nekk ci ñoom mu ngi ci ñoom, kon jàkka barab la boo xam ne kenn waru koo tëj, dañ ko war a ubbi, ku soxla jàkka ñëw dugg faj say aajo, ndax barab la boo xam ne saa su ne waxtu wu ne nit ñi dañ koy faral di soxla. Waaye ginnaaw bu ñu génnee ci dawr yi, ñu ñëw ci mawqiful Muslim fil masjid, maanaam taxawaay bi ab jullit am ci jàkk. Ginnaaw boo xam ne moom jàkk am na rôle bu mu war a suyee, waaye jullit ñi it am na lu leen war seen diggante jàkk. Bi ci njëkk mooy tabax jàkk jullit ñi la war, jullit ñi la war. Moo tax ñu wax ne bépp dëkk, mu wax dëkk bu mag la wala dëkk bu ndaw la, farata la ñu def fa jàkk. Buñ ne jàkk rek jumaa rek la ci jublu, jàkk mooy jumaa, mooy jumaa mooy jàkk rek. Kon bépp barab boo xam ne jullit ñi dañ fay daje, war nañ faa tabax jàkka muy barabu julleekaay boo xam ne dañ fay julli. Kon loolu warteef la ci jullit ñi ngir ñu di ko taxaw. Kon jàpp rek ne jàkka ñi am alal rek ñoo ko war a tabax, ñi amul alal seen yoon nekku ci, déedéet. Ñëpp ci war a participer, ñëpp ci war a participer. Am na ci xakim boo xam ne sax daa wax ne jàkka barab la boo xam ne buñ koy liggéey kenn waru caa fayeeku dara. Nee na dem ba ci maçon yi sax ñu ngi fayeeku jàkka yi, waaye nee na maçon kenn waru koo fay jàkk, ndax nee na buy tabax jàkka, jàkk néegu Yàlla lay tabax. Tey jàkka barab la boo xam ne kenn commerce wu, amul kenn kuy tabax jàkka ngir am lu mu cay am wala lu mu ca bëgg am ci alalu problème àdduna. Képp ku koy def suñu borom tax nga koy def, ndax ku fa dugg suñu borom moo la fa dugal, Yàllaa tax mu nga dugg fa, jaamu Yàlla ba lay def. Kon barab la boo xam ne bu demee ba koy tabax, nit ñi am na ñoo xam ne seen mën-mën ak seen am-am, seen xam-xam, ñett yooyu bu ñu ko dajee luñ mën a taxawal ci jàkka yi dañ koy taxawal. Kon dañ doon wax léegi ne nit mën naa bañ a am wërsëg ci tabax jàkka, waaye mën ngaa participer ci sa am-am wala ci sa doole. Waaw, suñu borom mën na laa defal tawfeex nga mën a peinture, fekk jàkka bi ñuy tabax rek nga jaayante peinture, ne bu ngeen jëndee peinture ma tax ma peinture leen ko, du ngeen ma fay dara. Loolu yow ak ki tabax jàkka ji yéen bokk am yiw. Wala sax ab karo leen, waaw, buñ jëndee karo nga ñëw karo jàkka ji def ko te Yàlla tax. Wala sax ab électricien nga, dégg nga, bu jàkka ji bu am làmp lakkee nga ñëw defar ko, wala ab contact nga ñëw defar, dégg nga, wala ventilo boo xam ne tàkkatut nga ñëw defar, yow électricien bi participer ko sa jaayante ci jàkka ji, kenn ëppale wala ci yoonu jàkka ji. Waaye bu ñu jàpp rek ne ki am alal rek moo war a def ci jàkka tabax, waaye kenn ku nekk la la suñu borom jox ci xam-xam ak ci mën-mën ak ci am-am mën nga caa participer ci jàkka. Waaye bokk na ci rôle bi nga xam ne jullit ñi war nañ ko, jullit ñi am nañ ko ci jàkka, nga xam ne taxawaay la boo xam ne jullit ñi ñoo ko war a am ci jàkka, mooy bu jàkka wootee ñu wuyu ji. Saa bu jàkka wootee ñu wuyu ji, loolu bokk na ci li nga xam ne ab jullit moom la war. Saa boo déggee nodd rek nga wuyu ji, ndax nodd ñaar ko tax a jóg, mooy mu ngi lay woo ne la ñëwal julli si, waaye di la war ne la julli jot. Hayya ala salaah mooy ñëwal ci julli bi, hayya ala falaah ñëwal ci texe. Saa boo déggee allahu akbar rek mooy yow loo mën a nekk, bàyyi xel ne yow li nga nekk Yàllaa ko gën a màgg. Kon nag bàyyi li nga nekk te dem wuyu ji woote Yàlla. Kon bokk na ci rôle ab jullit ci jàkka mooy saa bu jàkka wootee mu wuyu ji. Gis ngeen qissa Abdullah ibn Umm Maktum, ne moom ab gumba la woon. Benn bis daa ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ko man de ab gumba laa, man aw ma ku ma womat bu jàkka ji woote, danaa dégg nodd gi nag waaye du mën a ñëw. Yonent bi alayhi salaam ne ko yow am nga ngànt kon mën ngaa bañ a julli si. Bi mu wanee ginnaaw Yonent bi, Yonent bi waat ba mu ñëw, mu Mu ne ko ndax buñ noddee da nga dégg noonu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon noo mën a fexe di dégg julli si? Te moom ak gumba la woon, gumba mënta gis. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ko foo déggatee nodd, li fekk yaa ngi koy dégg daal, bu jàkka wootee wuyu si. Comme que gumba gi la suñu borom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxul ngànt, ana ki nga xam ne nag dara jot. Léegi da ngay gis ñoo xam ne dañuy romb jàkka, dañuy romb gauche droite, duñ fa dugg sax. Bu jàkka wootee duñ wuyu si, duñ julli si, te di ay jullit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ci xadis boo xam ne sax loolu wax dara bokk na ci mujjantal jamono, mooy nit day romb jàkka, jàkka ji di nodd te dafa mën a dugg julli fa ñaar rakk ñu mat sëkk. Kon bokk na ci rôle ab jullit mooy fu jàkka wootee mu wuyu si ko, waaye lépp loo mën a nekk bu jàkka wootee nga dagg ko ñëw wuyu si. Loolu bokk na ci li ab jullit yoreel jàkka. Bokk na ci nga xam ne it ab jullit moom la war, mooy setal jàkk. Loolu jullit yi la war, di ko setal ak di ko parfum. Kon jàkk day barab boo xam ne fu toll rek daa war a set. Set boobu nag ñëpp la war, kenn ku nekk war ngaa participer sa jàkk ci jàkk. Barab bu ne jàkk ja fa nekk, ñi wër jàkk ja ñoom ñoo yor responsabilité jàkk ja set. Kon jàkk bokk na ci liñ war a taxaw ci ab jullit taxaw ci moom mooy fexe jàkk ji set, waaye fu mu mën a nekk di xet parfum. Samura ibn Jundub nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen digal ñuy tabax ay jàkka, waaye mu digal leen it ñu koy setal. Nee na amarana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an nattaxisa al masajida fi diyaarina wa amarana an nuzaffiha. Nee na sunu borom, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañuy tabax ay jàkk, nañuy tabax ay jàkk ci suñuy kër, waaye nañ koy setal. Kon setal jàkka bokk na ci lii Yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññee ci ab jullit ngir mu góorgóorlu ci, ndax nee na gaaral nañ ko jëfi aw xeetam, waaye bokk na ca ba ci ay tëflit yu nekk ci jàkka sax nga daal koy far. Loolu yiw bi nga xam ne sunu borom gaaral na ko ci aw xeetam, loolu bokk na ci. Aradat ala ujuri ummati hatta al-ghadaata yaxrujuha rajul min al masjid. Kon fekk ab bant ci jàkka ji sax nga jël ko génnewaale ko, wala ay tilim tilim ci jàkka ji nga jël ko génnewaale ko, yaa ngi bokk ci ñiy setal jàkka. Kon li ñenn ñi di def mooy sos ay association yoo xam ne dañuy taxaw ngir di setal jàkka ji. Nga xam ne ñoom dañuy tànn benn bis, àjjuma wala samedi bu ne, ñu dajaloo ci jàkka ji, moo xam ay góor la, moo xam ay jigéen la, di raxas jàkka ji, defar jàkka ji. Bu dee am lu fi tilim, ñu jël ko raxasaat ko. Yooyu yëpp nag ci yiw yi la bokk. Maanaam li xadis bi doon nettali léegi, mboolem ku participé ci jàkka ci lu baax rek, ci xadis bi nga bokk. Moo xam da ngaa fekk karo yi tilim, nga fobeere karo yi ba mu set, wala sax nga fekk ay tilim tilim nga fexe ba mu set, ak noo mën a participer ci jàkka, wala sax da ngaa jënd ay butéelu parfum andi ko ci jàkka ji ngir nit ñi julli si mën a am xet bu neex. Loolu bokk na ci xeet yiw yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo dig, sunu borom dig na ko Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci yiwu bari woo xam ne gis na ko. Waaye bokk na ci nga xam ne dañ koo tere ci jàkka mooy di fa indi xet bu naqari. Kon képp koo xam ne day xeeñ xet bu naqari, sunu borom, Yonent bi alayhi salaatu wa salaam daa tere woon mu jege jàkka ji. Waxoon na ne man akala al-basala wa thuuma wal karaada fala yaqrabanna masjidana. Xetu soble wala xetu laaj yooyu, Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na képp ku xeeñ bul jege si jàkka ji. Da ko misaal ci ñaar yooyu rek, waaye daa bëgg wax ne xet bu naqari kenn waree su ko dugal ci jàkka. Kon koo xam ne du sangu ba sa yére am xet, jàkka ji soxlawu la. Koo xam ne sa yaram daa am xet, jàkka ji soxlawu la, lu dul da ngaa defar sa bopp. Kon daal kii ñëw ci jàkka daa war doon koo xam ne daa war defaru bay am xet bu neex, doo ko mën a ñëw ci jàkka. Ndax xam ngeen ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na malaayika yi dañuy fréquenté ci jàkka ji, te malaayika yi nee na dañoo bëgg xet bu neex comme ni ko jullit yi bëggee. Xet bu neex rek yomb na, ab parfum rek boo ko amee, boo sangoo ba noppi, boo laalee sa parfum da nga am xet bu neex boo xam ne boo ñëwee ci jàkka ji, su ko defee da nga mën a am yiw bare bare. Waaye bokk na ci yi nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam da ko daa moytuloo jullit ñi mooy di xeeñoo xet bu neex.
Bokk na ci rôle jàkka yi, rôle ab jullit ci jàkka, taxawaay bi jullit war a am mooy ab jullit buy ñëw ci jàkka yi bëgg nañ mu taaru taaru, n'importe qui rek yére yoo jot rek ñoo andi ci jàkka déedéet. Kuy dem ci jàkka bokk yi da nga war a taaru. Yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjid. Su borom fii daa am ne yéen doomu aadama yi bu ngeen di dem ci jàkka da ngeen di taaru, da ngeen di defaru, da ngeen di defaru ba rafet. Comme kenn ci yéen buy dem ci barab bu gën a fonk day defaru. Ci misaal bi ne bu jékki-jékki ne am audience ci jiitu réew mi, kenn ku nekk yére ba nga gën a fonk moo koy sol, da nga laal parfum, da nga defaru, la war ci defaru bi yëpp da nga ko def. Jàkk nag mooy barab bi gën a tedd ci barab bi. Kuy dem ci jàkka Yàlla ngay wuyu ji, Yàllaa la woo moom ngay wuyu ji, te Yàllaa gën a màgg ñëpp. Kon nag kuy dem ci barab boo xam ne jàkka la war ngaa gën a taaru taaru bu mat sëkk. Moo tax ministre boo xam ne daa wàcc rek yére yëpp lu liggéey rek bu duggee ko ca jàkka ja, wala ab maçon wala sax am mécanicien, loolu dañ koy tere mbokk yi.
Naa mën a am yére yoo xam ne jàkka ko tax a jóg, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa defee. Dafa amoon yére ron gaal, li ñuy wax taatu gaal, yére spécial ay jasneer yoo xam ne jàkk moo ko tax a jóg. Foo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam sol ko rek xamal ci jàkka ja la jëm. Du xew du dara luñ ko mën a solee nag, jàkka ja rek, yére yooyu jàkka ji rek moo tax mu mën koo sol. Waaye jàkka du barab boo xam ne yére boo jekku rek sol ko yóbbu, déedéet, waaye dañ ko war a wutal yére ngir du ko taarloo, ndax jàkka daa bokk ci sha'air al islam yi sun borom dénkaane ñu koy màggal te di ko warmaal. Fa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa al qulub. Bokk na ci ragal Yàlla mooy di màggal sha'air yi, mooy barab yi l'islam yi nga xam ne sun borom moo ko tànnal boppam. Waaye bokk na ci barab yi nga xam ne dañ koo tere ci jàkka mooy di coow ci jàkka ak di fi fo. Barab jàkka du barab bu ñuy fooye wala barab bu ñuy coowee. Moo tax Seydina Omar am na benn bés ñaari xale ñëw ci jàkka ji di fo, waaye da leen duma ne leen jàkka ji fo taxu koo jóg, coow taxu koo jóg. Jàkka moom li ko tax a jóg mooy jaamu Yàlla, tudd Yàlla ak jàng alquran. Kon képp ku fa ñëw loolu moo war a tax a jóg. Waaye ñëw ci jàkka ji di coow, di coow coow yu bari, di yëkkati kàddu sa kaw, loolu bokk na ci yi nga xam dañ ko tere. Bokk na ci ñu tere mooy wuy téléphone ci biir jàkka. Loolu lu yaatoo yaatoo la loo xam ne nit ñi daa mel ni avertissement yi ñuy insaar yi ñuy def ci jàkka yi dañ ko dul bàyyi xel. Day gis koo xam ne day dugg ci jàkka gis ñu taf fa loo xam ne dañ naan fii dañuy tere ku fi wuy téléphone, waaye day bàyyi téléphone mu ne téléphone bi du sonné. Te yooyu lu mat a moytu la, ndax yaa ngi yàqal sa bopp julli, yaa ngi koy yàqal it ñi nga dendal. Ndax am na ñoo xam ne teewlu gi ñuy teewlu julli gi buñ déggee benn biir wi rek, biir wi boobu day dox seen digganteeg teewlu gi ñu doon teewlu julli gi. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci booy dugg ci jàkka, bu dee mënoo fay sa téléphone, bu dee mënoo ko fay nga silencieux ko. Am na noo ko mën a régler boo xam ne ki la woo téléphone bi dana sonné, appel bi dana ñëw, waaye nag biir bi kenn du ko dégg, téléphone bi du sonné. Su ko defee boo génnee, boo gisee ki la doon woo mën koo woowaat, xamal ko ne ko dama doon julli. Waaye am na ñoo xam ne seen yoon nekku ci, dañuy ñëw ci jàkka ji yor seen téléphone di wuyu téléphone, wala sax ñu ñëw ci jàkka ji téléphone bi di sonné, ñuy wuyu téléphone ci biir jàkka ji. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon jàkka du barabu wuyukaay téléphone, du barabu coow, du barabu wax ci kaw mbokk yi, ndax loolu bokk na ci nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko tere. Mos naa nekk ci biir jàkka ji di li'tikaaf moom yonent bi, am ñaari waayu ñëw ci jàkka ji, kenn ki taxaw di julli waaye doon wax ci kaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wàcceel sa kàddu. Moom da doon julli de, julli la doon def wax ci kaw. Yonent bi alayhi salaam ne ko wàcceel sa kàddu, ndax yow yaa ngi lor, ndax kenn ci yéen ñëpp day déeyaale, te kenn ci yéen nag bu mu lor moromam. Ndax yow bu dee da ngaa nekk ci kaw di jàng ci kaw, nekk ci jàkka ji, am na koo xam ne ma nga beru ne di jàng Alxuraan ci suuf, te sa kàddu gi muy dégg da koy déranger, ni mu bëgg a teewloo dëgg du ko teewloo. Même jàng Alxuraan li muy baax baax baax, nekk ci jàkka di jàng Alxuraan ci kaw, te am ñu nekk ci biir jàkka ji di julli, ñii ña ngay déeyaale seen borom, loolu gënut, ndax loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko tere woon. Fi buyutin azina allahu an turfaa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu bil ghudu wal asal. Kon ndigal li moom mooy di yëkkati kàddug Yàlla ci kaw ci jàkka, ci yëkkati kàddug Yàlla ci biir jàkka, waaye nag am na xeetu kàddu yoo xam ne nag moom day lore mbokk yi. Waaye jàkka it du barab bu ñuy fitnaalee nit, du barab bu ñuy fitnaalee nit wala barab bu ñuy mbugalee nit. Xam ngeen ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, arab yi boo xam ne daa ñëw ba ci jàkka ji, mu taxaw ci jàkka, ci miir jàkka ji di tuur ndox, gaa yi ngi taxaw di ko xool, ñu bëgg a dal ci kawam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bàyyi leen ko. Sallallahu alayhi wa sallam jikkoom ji rafet. Bu doon jamono yi moom gaa yi ay kuur ak ay peel ak waa kii moom lu muy def nii jàkka ji ngay saw.
Waaye gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane bàyyi leen ko ba mu tuur ndox ba noppi, ñu bàyyi ko ba mu tuur ndox ba noppi, mu ne leen jël leen ndox ngeen wis ko fi mu tuur ndox. Bi mu ko defee ba noppi la woo arab bi mu ñëw, mu ne ko, wala boog sax saxaaba yi la wax, ñi nga xam ne dañoo bëggoon a dal ci kawam, ñooñ la wax ne leen fa innama bu'ithtum muyassirin walam tab'asu mu'assirin, ne leen sunu borom da leen a yónni ngir ngeen jàpp ndalal, bu leen ko jafeel. Am na ci waroom xam-xam si wax ñu wax ne arab yi boobu looloo tax mu tuub dugg ci lislaam, jikko ju rafet jooju saxaaba yi wan ko. Ndax kooku fi ne bu ñëwoon kii jàkka ji gaa yi sëmbatar ko, ñii duma kii kajj ko, li def ko lu ne, bu génnee day ñaawal derub lislaam. Waaye gis nga jikko ju rafet, jëflante bu rafet bi yonente bi salaatu wasalaam jëflante ak moom, te mu def lu ñaaw, moo tax gis nga mu mujj tuub dugg ci lislaam. Kon jàkka mbokk yi liñ doon wax léegi makaanu daawa la. Jàkka am na nu ko jullit ñi mën a utiliser ba ciy dugal nit ci lislaam. Ndax joxe ne woon ni misaal léegi ki ñu tëjoon ci jàkka ji, gis nga doxalin wu rafet moo tax mu tuub dugg ci lislaam. Gis nga arab yi bi noonu la def. Waaye bokk na ci yi nga xam ne daa war ab jullit ci jàkka it, buy dugg ci jàkka mu jiital tànkum ndeyjooram. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, nee na kuy dugg ci jàkka da ngaa war a wax allahumma iftah li abwaab rahmatik, jiital sa tànkum ndeyjoor. Booy dugg ci jàkka da ngaa war a jiital sa tànkum ndeyjoor wax allahumma iftah li abwaab rahmatik, yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga ubbil ma sa buntu yërmande yépp. Booy génn nga wax allahumma inni as'aluka min fadlik, bismillah allahumma inni as'aluka min fadlik, génnee sa tànkum càmmooñ. Kon booy dugg ci jàkka sa tànkum ndeyjoor nga war a jiital ñaan gi, booy génnee sa tànkum càmmooñ moom nga war a jiital. Kon tànkum ndeyjoor bi mooy njëkk ci jàkka ji, mooy mujj ci jàkka ji. Bu dee ci wanag nag moom la ñuy wax ne daa safaanoo. Bu dee ci wanag booy dugg sa tànkub càmmooñ, ndax wanag daa safaanoo, barabu sobe la. Kon boo fay dugg jiital sa tànkub càmmooñ, booy génn it sa tànkub càmmooñ boobu na fa mujj. Bokk na ci li nga xam ne war na ab julli ci jàkka it, saa bu duggee ci jàkka it mu nuyu jàkka ji ñaar rakk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ida daxala ahadakumul masjida fala yajlisanna hatta yusalla rak'atayn. Kenn ci yéen bu duggee ci jàkka bu mu toog lu dul daa nuyu jàkka ji ñaar rakk. Bu dee ci mazhab imam Malik moom dañuy wax ne bu fekkee ne da ngaa ñëw ci barab boo xam ne dañ faa tere naafila, suba boo ñëwee doo nuyu jàkka ji, da ngay ñëw rek toog. Bokk na ci boo ñëwoon fekk imam di xutba, tàmbaleegul xutba sax waaye daa toog ci mimbar bi rek, yow boo ñëwee ci mazhab bi yow doo nuyu jàkka ji, da ngay ñëw rek toog, doo nuyu jàkka ji. Naka noonu it jullik fajar, ñaar rakk fajar yi, xam nga ginnaaw bu jullik fajar weesoo, bu ginnaaw bu ñu noodee nooduk fajar, foofu kenn sañu faa julli ñaar rakk yu dul ñaar rakk fajar. La salaata ba'da al fajri illa rak'at al fajri la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Kon ki nga xam ne jullik fajar daa ñëw ci jàkka ji, kooku ñaar rakk fajar yi moom lay julli, mu wuutu tahiyatul masjid, mu wuutu ñaar rakk fajar yi nga xam ne moom la waroon a, ñaar rakk yi mu waroon a nuyoo jàkka ji. Naka noonu it ki nga xam ne ñaar rakk fajar yi da ko jullee këram ba noppi doog a ñëw julli si jàkka ji, kooku bu ñëwee du def tahiyatul masjid, ndax foofu dañ faa tere naafila, moom day ñëw rek toog. Naka noonu it ginnaaw jullik tàkkusaan, ginnaaw jullik tàkkusaan it foofu it ku fa ñëw ci jàkka waroo def tahiyatul masjid, da ngaa war a ñëw rek toog. Bu fekkee ne julli woo tàkkusaan da ngay ñëw julli tàkkusaan, boo sëlmalee génn dem seen. Kon bu dee ci mazhab bi moom barab yi nga xam ne dañoo tere ku fa naafila, barab yooyu moom boo ñëwee doo def tahiyatul masjid. Waaye yu dul barab yooyu moom boo ñëwee da ngaa war a def tahiyatul masjid nuyu jàkka. Bokk na ci mooy avant ñuy nodd noddu fajar, avant ñuy nodd salaat nga ñëw julli si, boo ñëwee da ngaa war a def ñaar rakk fajar. Yoor yoor bi it boo duggee ci jàkka ji da ngaa war a def ñaar rakk fajar, ñaar rakk tahiyatul masjid. Naka noonu it tisbaar gi boo ñëwee di julli si it war ngaa nuyu jàkka ji def tahiyatul masjid. Naka noonu it tàkkusaan gi it nga def tahiyatul masjid. Timis moom it doo def tahiyatul masjid, moom da ngay ñëw rek ñu julli timis. Gee it bu fekkee da ngaa ñëw julli si te fekk julleeguñ gee, boo ñëwee mën ngaa def tahiyatul masjid. Kon bokk na ci yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko, mooy kenn ci yéen bu duggee ci jàkka bu mu toog lu dul dafa julli ñaar rakka. Bokk na ci yi nga xam ne dañ ko tere ci jàkka mooy di jaay ak jënd ci jàkka. Loolu it yonente bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere woon, ak di fa yéene lu réer. Benn arab boo xam ne dafa amoon gëlëm gu rafet, gëlëm gi réer, mu toog ay fan di ko wër gisu. Benn fajar la bàyyi fajar jot rek mu ñëw julli si. Xëy na seet si gëlëm gi moo ko taxoon a jóg, waaye julli tax koo jóg. Bi mu jullee ba noppi Di yéene gëlëm ji naan sama gëlëm gu réer geeg nii la mel ak naa la mel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Yàlla bu la ko Yàlla delloo, Yàlla bu mu feeñ. Ne ko jàkka dañ koo tabax ngir julli ak jaamu Yàlla, waaye yéene lu réer waaye jaay jënd loolu jàkka taxu koo jóg. Kon bokk na ci jullit ñi li ñu war a taxaw mooy jàkka barab la boo xam ne kenn waru faa ñëw ngir jaay wala jënd. Ku fa ñëw ngir jaay wala jënd dañ la ko war a tere. Kenn waru faa yéene lu réer. Naka noonu nit di fa tàggee nit ku faatu ci rajo yi nit di ko dégg, loolu dañ koy tere. Bu fekkee lu mënta ñàkk la, xëy na mënees na ko def nii ngurumtu nii benn benn, waaye da ngay gis léeg-léeg xeetu yëgle yoo xam ne dañ koy def ci jàkka, loolu dañ koy tere, ndax jàkka wa anal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, kenn waru faa tudd ku dul Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi arab bi ñëwee di laajte gëlëm gu réer, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana ko Yàlla bu la ko sun borom delloo. Waaye bokk na ci yi nga xam ne it daa war ab jullit ci jàkka mu jëm ci wàllu nosu, mooy dañuy wax ne jàkka bu fekkee ne daa am imam ratib joo xam ne moom mooy jiite waxtu yépp, imam jooju bu julli woon moom ak mbooloom ba dem ñibbi, beneen mbooloo bu ñëwee sañu ñoo julli julli mbooloo. Maanaam li ñu doon wax léegi ne bokk na ci rôlu jàkka hamzatu wasl la, jàkka day jokkale waaye du teqarle. Ndax ci misaal bu fekkoon ne dañoo am fii ci koñ bi ay kuréel, kuréel bi bu ñëwee julli dem yoonam, ñii ñëw julli dem seen yoon, kon jàkka ji day mel ni day féewale nit ñi. Moo tax lislaam wax ne imaam bi nga xam ne moom mooy jiite julli yu juróom yi, imaam jooju bu xasee jiite ba ñibbi, beneen mbooloo bu ñëwaat sañu ñëw jiital kenn mu leen di jiite, nañ def afzasan muy kenn kenn. Kon bépp jàkka joo xam ne dañ koo nos, mu am imaam ratib, am ay noddukat ñu fay julli waxtu juróom, buñ julli woon ba jógee fii it ñeneen ñu ñëwaat it sañu ñoo jiite kenn mu leen di jiital ñu leen ñuy julli, waaye nañ def kenn kenn. Lu dul mu doon jàkka joo xam ne xëy na jàkkay mbedd la wala jàkkay marché wala jàkkay garam place nga xam ne imam sax amu ko, ku ñëw julli dem sa yoon la. Bu dee jàkka yu mel noonu moom mbooloo mu ñëw mën nañoo jiital kenn mu jiite leen, waaye amaa jàkka yu mel nii moom loolu dañ koy tere, ndax amaana imam dafay jiite mën naa jàpp ne ñii dañ koo xeeb ba tax ñu bàyyi ba mu julli ba noppi ñu doog a ñëw wut seen imam bopp, te loolu day waral ak noonoo ci lislaam, te lislaam day tere nag noonoo gu mel noonu. Moo tax loolu dañ koy tere ci jàkka. Waaye bokk na ci nga xam ne it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko ci jàkka, mooy li ñuy wax tasbiixu sufuuf, mooy saa bu jàkka wootee nga wuy ji, waaye nga teel a wuy ji jàkka, nga teel a wuy ji jàkka, ndax yonente bi alayhi salaam nee na sàpp bi gën ci sàpp yi mooy sàpp bu njëkk, xayru sufuufi li rijaali awaluha wa axiruha sharruha. Sàpp bi gën ci sàpp yi mooy sàpp gi sës imam, sàpp ga ca topp mooy sàpp ga ca toppaat ba sàpp ga mujj. Kon sàpp gi gën a yées mooy sàpp ga mujj. Bokk na ci tampi ab yiw nag mooy di dàkk sàpp gu njëkk. Bu dee ci jullit jigéen moom sàpp gu gën a deltu gannaaw rek moo gën ci ñoom, waaye bu dee góor moom sàpp gu njëkk ga mooy sàpp gi nga xam ne moo gën. Kon bokk na ci li ab jullit war a xantewoo ginnaaw bu mu di wootee wuyu ji woote bi Yàlla bi, waaye muy teel a julli ji di ñëw ci sàpp gu njëkk gi ndax moo gën. Gis ñoo xam ne buñ jullisee xëy na au lieu que ñëw ci sàpp gu njëkk sax, waaye dañ jëm toog na la beru na la ci ginnaaw, nga xam ne ñi yor organisation sàpp yi dañ lay wax ñëwal toog nii, nga naan bàyyil ma toog nii, déedéet, ñëwal toog fi sàpp gi yem. Saa boo jullisee fi sàpp gi yem fa nga war a toog. Bu dee yow da ngaa ñëw fekk sàpp gu njëkk gi feesul, da ngaa war a feccali sàpp googu, ku ñëw xool fi sàpp gi yem nga yem. Ndax it nag nos ak sàppi daa bokk ci julli, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa defee, mosta kabar lu dul ne dafa dugg ci biir sàpp gi di defar jullit ñi, defalal sa tànk bi, defalal sa mbagg bi. Gis ngeen ne Seydina Omar ci loolu lañ ko reye woon, da doon defar biir sàppi ak sàppi la doon defar, am ko ko bojj ab paaka. Kon loolu ci l'islam la bokk, mooy fexe ba sàpp gi taxaw jub, ndax yonente bi salaam nee na sàpp gi saa bu dëngee rek seytaane day dëngal seeni xol, waaye bu sàpp gi jubee nag sunu borom dana jubal seeni xol. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne ab jullit war na ko bàyyi xel. Tomb bu mujj bi nag muy salafu saalih yi niñ daa jàppee weeru koor, niñ daa jàppee jàkk bokk. Xam nga jàng nañ ci sànq xadis bi, aay bi sunu borom wax ne innama ya'muru masajidallahi, ñiy dundal jàkka mooy ñi nga xam ne dañoo gëm sunu borom.
Moo tax gaa yu baax yi fonkoon jàkka lool. Bokk na ci Abdullah Ibnu Zubayri, moom dañ koo tuddee woon xamaamul masjid, maanaam pitaxum jàkk, pitaxum jàkk lañ ko tuddee, ndax koo xam ne foo demee ci jàkka ji fekk ko mooy Abdullah Ibnu Zubayr. Kon ñoom dañoo fonkoon jàkka, ndax lan? Aay bi da leen a neexoon lool, muy sunu borom nee na kii dundal jàkka mooy ki gëm Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ko ñoo Ata Ibnu Abi Rabah Ibnu Jarih, bi muy nettali ci moom ay ngëneelam, bokk na ca lam wax, nee na Ibnu Abi Rabah jàkka moo doonoon lalam. Nee na am na 20 at yoo xam ne ci jàkka ji lay fanaan, guddi gu jot ci jàkka ji lay fanaan di ko dundal, comme ni nga xam ne noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi daa dundalee. Gis nga Sufyaan Suuri yi, Ibnu Wahb dafa nettali wax ne nee na dafa ñëw ci masjidul xorom, nee na ñëw fekk Sufyaan Suuri di julli timis, waaye nee na bi mu sëggee, avant mi sëgg daanaka nodd nañ gee, nga xam ne sëgg bi rek mën na waxtu ngir yàgg bu mu yàgg ci sëggaay bi. Bu dee Ali Ibnu Fadayli nee na fekk na Sufyaan Suuri yi di julli, fekk muy sujjóot, waaye nee na sujjóot boobu wër na ci kaaba gi juróom-ñaari yoon te fekk siggeegut, muy sujjóot bu yàgg. Gis nga kon gaa yu baax yi noonu lañ fonke woon jàkka. Moo tax imaam Rabbaani daa wax ne àdduna de ñaari bànneex yi moo ko fi dese, mooy bànneexub julli ci mbooloo ak bànneexub dajeeg mbokk yi. Saxaabi taabi bu màgg bi doon sët ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di Xasan, moom dañoo wax ne benn bis daa nekk ci jàkka ji di julli, benn keno jàkka ji daanu, ne waa jàkka ji yépp génn ndaw, moom mu yeggale ak julleem. Bi mu jullee ba noppi ñu laaj ko ne ko yow moom sax moo gis pënd bi, ne pënd bi lu xew, ñu ne ko jàkka ji moo doon daanu. Mu ne moom bi mu nekkee ci julli yëgu ko woon, yëgul woon ne jàkka ji mu ngi doon daanu ngir lim nekk ci biir julli gi. Moom kan moom Zaynul Abidin moom. Kon gis nga waroom xam-xam yi gaa yu baax yi noonu lañ fonke woon jàkk. Am na ko ñu wax Amir ibn Abdullah ibn Zubayr, moom daa feebara feebar ba fi mu toog mënu fee jóg. Benn bis la dégg jàkka ji di nodd rek, mu daal di jóg, mënta jóg. Mu wax mbooloo mi ne leen kaa leen yóbbu ma ci jàkka ji ma dem julli ci. Ñu ne ko yow nga feebar bu mënoo jóg, looy wuti jàkka ji? Mu ne leen yóbbu leen ma mu wuy ji woote bi Yàlla, ñemewu maa dégg woote bi Yàlla te wuy jiwu ma ko. Bam demee ba ci jàkka ji, biñ julee raak ñaar raaka yi, biñ sëlmalee la faatu, ci jàkka ji la faatoo. Moom Abdullah ibn Zubayr, moom Amir ibn Abdullah ibn Zubayr. Nga gis ne comme gaa yu baax yi buñ jéggaan nodd daanaka dañuy tàggoog seen sago. Am na saxaabi yi bu ñuy wax Abdullah ibn Omar, wax nañ ne benn bis benn julli rek moo ko mos a faat, julli gee, waaye keroog da ko jooy jooy métti ba daa dundal guddi googu da koo dundal ngir kafaara jullit mbooloo googu nga xam ne moom la faat ci jàkka ji. Am na ku ñuy wax Samaata at-Tamimi, moom wax nañ ne sax na 40 at yoo xam ne rakka bu njëkk ci jullit imaam mosu koo raw ci jàkka ji. 40 at, 40 ans yoo xam ne waxuma la ñàkk julli si, waaye rakka bu njëkk mosu koo raw. Saa boo gestoo, saa bu imaam gestoo gis na ko. Benn bis la ko benn julli faat, nee na mooy bis bi yaayam faat. Te bi loolu jàllee dafa julli 25 julli yoo xam ne da caa kafaara julli googu nga xam ne moom la faatoon. Kon mbokk yi, gis nga nit ñu baax yi ni ñu fonke woon jàkka ak ni ñu fonke woon julli, ba ñàkk a teew ci jàkka sax ñoom dañ ko daa gaafal. Dañoo jàppoon ne bokk na ci màndargam naafiq mooy di ñàkk a teew ci jàkka, mooy bu jàkka wuyusee, bu jàkka wootee doo wuyuse. Ibn Omar daana wax ne saa buñ gisee nit muy absenté lu bari jàkka, jullik fajar ak jullik gee, dañuy ñaaw ci moom njort. Ida faxadna rajulu fil fajri aw il isha asana bihi dhanna, dañuy ñaaw ci moom njort. Ngir lan? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ñaari julli yi am naafiq da koy tëf, mooy lan? Jullik gee ak jullik fajar. Kon mbokk yi, am na solo lool comme ni ko gaa yu baax yi daa defee.
Comme ni nga xamee ne noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa defee, comme ni ko saxaaba yi daa defee, mooy fonk jàkka, fonk jàkka ak di ko dundal. Loolu bokk na ci màndargaam jullit, ndax bi sunu borom di lim melow ab jullit dajaa boole dundal jàkka ak fonk jàkka. Gis ngeen ndaw soosu faatu woon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ngi tudd Umu Mahjan. Yonente bi sallam dafa romb xabrom laajte, ñu wax ko ne ko kii moo daa raxas jàkka ji. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam yedd saxaaba yi ne leen lu tax bi mu faatoo waxu leen ma ko? Ñu ne ko ah, bi muy faatu kat daa fekkoon nga jàpp, noo tax moo tax jotuñ la ko wax. Jullee nañ ko ba denc ko, waaye yonente bi sallam da koo julleewaat, da koo julleewaat ñaanal ko. Te li ko waral mooy ndaw si bi muy dund daa bokkoon ci ñiy setal jàkka ji di ko defar. Kon loolu am na solo lool. Xam naa dañuy taxawal fii di ñaan sunu borom Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.